Mamadou Lamine Seck, Kër Massar sunu kër. Di ñëwaat fii rek ci district bi nga xamante ne mooy hôpital Madame Thiam. Donc comme defoon nañ fi premier passage, ñëw aussi mu wax ñu ay difficultés yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi ko doon jànkonteel par rapport ak mbas mi nga xamante ne nii moo nekk ci àdduna bi yëpp. Donc biñ ñëwee fii, am nañ lu ñu waxoon, te biñ ñëwaatee aussi gis nañ ni même bu fekkee délib am nañ benn buñ ci constaté que ni am na changement, muy thermoflash bi nga xamante ni moom mosu ko woon gis. Donc en tant que infirmier, en tant que aussi chef de poste, donc loolu mu nekkoon lu ñu xawoon na jaaxal. Donc bi ñu fi ñëwee tey tamit, gis nañ ni loolu réglé wu na. Beneen bi mooy waxoon nañ ko aussi, bu ñu fiy ñëwaat dinañ am yoo xamante ni dinañ ko indi, don boo xamante ni waa Kër Massar sunu kër dinañ ko def, te def nañ ko tey, mooy que ni indi nañ six bouteilles eau de javel, indi nañ aussi 300 masques yi nga xamante ni ñoom lañ ko jagleel. Muy waa
Man de damaa kontaan sax, vraiment je suis bouche bée, manuma sax wax. Vraiment kontaan naa lool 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 lool. Waaw, parce que bi ngeen fi ñëwee moom, effectivement fekkoon ngeen ñu nekk si ay jafe-jafe, parce que yu bëree bëri xawoon na fi manqué. Mais jaar bi ngeen jaar, ngeen médiatiser ko, mu jaar YouTube, vraiment tax na benn bonne volonté daal di may thermoflash. Comme ni ma leen ko waxee woon, kafuma woon de, thermoflash mosuma koo gis, mosuma koo xam, parce que man xam nga comme dañ ne rek restez chez vous, génnuma, dew ma fenn. Donc bu ñëwulee fii si man, man duma ko mën a gis. Dinaa koy gis nag ci réseau kii, si journaux yeeg yooyu, ay réseaux sociaux yeeg yooyu, mais mosuma ko téye nii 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 comme ni ma ko waxee woon. Donc vraiment c'est grâce à vous, Kër Massar suñu kër, yéen a fi ñëw nemmeeku ñu fi ba loolu am. Kon nag dañ leen koy jaajëfalee, di leen jaajëfal aussi si li ngeen ñu fi indil tey, parce que vraiment du loo xamante ne lii doon nañ ko xaar. Dañu yaakaaroon ne rek da ngeen ñëw rek interview ñun, xool li ngeen xool suñuy difficulté pour tas ko, tasaare ko pour ñeneen ñi ñëw mën ñu jàppale. Mais xalaatuma woon yéen ñi vraiment en tant que jeune seen xel nekk na si def lu baax lii. Ba maa ngi leen di delloo njukkal, di leen gërëm, di leen sant vraiment, di leen wax ne vraiment kontaan nañ. Ñun kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yéen xeeb ngeen lii, mais man lu diis la ci man, waaw, parce que bu dul wax, bu dul ñun ak personnel bi sax, malade yi ñëw fii amuñu masque yii, dinañ leen si mën a jox, parce que chaque jour bu ma ñëwee sama consultation, comme ni ma leen ko waxoon la dernière fois, su ma ñëwee damay jëkk a xool malade yi toog di ma xaar, ku ci amul masque ma la génnal dem uti masque. Léegi lii ngeen indi, non seulement dina régler problème mu ñun ñi ci biir hôpital bi, ndax dinañ ci mën a am suñu masque à gogo di ko changer toutes les 3 heures comme ni ñu ko waxee, mais aussi dinañ ci mën a jox suñu kii patiente ku ñëw amul masque dinañ ko si mën a jox, parce que 300 du lu ndaw. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ku ma fi gis nga indi xale, lu ma lay jëkk a wax dama naan lan moo tax nga indi ko, mais nag xam nga du kër yëpp am ñoo xam ne mën na leen jàppale. Su ko defee dama lay naan bu fekkee ne amoo ko ko bàyyil sa kër ga, buy ñëw na nga ko takkal masque, parce que la plupart buy ñëw seen bopp la ñuy protéger rek, duñ protéger xale yi. Te xale yi aussi, comme ni virus bi ni muy duggee ci mag noonu lay duggee ci xale, te su duggee ci xale lay gën a sonal xale bi, parce que nemmeeku nañ ne xale yi ak mag ñi la feebar bi gën a sonal. Donc xale yi bu nu mënoon des ci kër yi moo ñu gënal, mais xam nga jigéen bu yore doomam aussi war a ñëw planning wala war a ñëw consultation gynécologique, amul ku ko téyel doomam, mënoo ko dee doo ñëw, parce que bu ñëwulee problème am du saafara. Mais nag suñu sañoon xale yi dañuy toog ci kër ga, duñu génn. Mais nag ku nga xamante ne que amoo ba amoo ku la téye sa doom, booy ñëw na nga protéger sa doom, maanaam na nga ko defal li ngay defal sa bopp, takkal ko masque. Bu ñëwee aussi nga daal di koy raxasal loxo mu dugg, sooy génn aussi nga raxasaat sa loxo, boo yeggee sa kër tamit balaa ngay dugg nga raxasaat sa loxo, parce que geste barrière yi rek moo ñu bañ a dimbali ci feebar bi. Waaw, kon nag dañ ci gën a ñaax nit ñi, nit ñi ku mënul toog sa kër, booy génn na nga fagaru, takk sa masque booy dugg. Comme ni ma ko waxoon bee paase, nee naa saabu seerul, ku ne mën nga jëlee sa saabu teg sa buntu kër, sooy génn raxasu, boo ñëwaatee raxasu, doog a duggaat sa kër. Waaw, bu ko defee xale yi tamit daal vraiment comme ni ma ko waxee rek, bu ñu mënoon toog ci kër daal moo ñu gënal. Kër Massar suñu kër moom, ndaw yi fi nekk dama leen di gërëm, di leen sant vraiment, di leen gën a encouragé si li ñuy def, parce que vraiment xool naa ne li ngeen def moom ah baax na de, parce que sa cas yi de dégg guñu Kër Massar, gëj nañ dégg Kër Massar. Te bu njëkk ba 6 cas yi ñu amoon te Yàlla def ñoom ñëpp ñu mucc ayib daal di wér. Boobu ba léegi kenn déggagul ñu ne Kër Massar un nouveau cas, te loolu yaakaar naa ne yéen seen Pastef, seen farlu ah tax na ba loolu gën a wàññeeku. Waaw, ndaxte du fii rek, maa ngi leen dégg feneen, maa ngi leen dégg ne yéen a ngi dem ci marché yi, yéen a ngi dégg feneen, dew ma de, waaye maa ngi dégg li ngeen def. Kon nag dama leen di gën a encouragé si li ngeen def, di leen gën a wax ne ah jàppaleen, parce que Kër Massar comme ni ngeen ko waxee, suñu kër, suñu kër, seen kër la, yéen a ko moom, te kuy defar sa kër moom doo tàyyi. Waaw, loolu moom maa ngi leen di ñaax, di leen ci félicité, di leen di wax ne ngeen gën a jàpp rek, parce que wér-gu-yaram moom Xale yi ñoo si mën a jàpp, ndax mag ñi seen wàllu wéy na ba pare, yéen a mën a jàpp. Te nee nañ ndaw kër dëkk bu dëgëree bay am naataange, ndaw ña ñoo farlu, bu ndaw yi farloo rek dina baax. Waaw, donc vraiment ñu lay gërëm. Waa kay, jërëjëf. Vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax, kontaan naa trop trop trop, parce que bett bu neex ngeen ma bett tey moom, bett bu neex ngeen ma bett. Yàlla leen Yàlla fay seen mouvement bi, Yàlla na ko Yàlla jëmal ci kanam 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 kanam. Waa kay, jërëjëf.